Parrainage dañoo di sàkku ñu daal di defaat wàññi gi ak xayma gi, ndax na ko cour conseil constitutionnel doxalee dalul seen xel. Moo waraloon ndaje meeg njiitu réew mi, donte it li ñuy laam-laamee boobu ak léegi di wàllu ak toxal ñeel élection yi jibu fa ne ay kàddu. Accident bu métti bi woon ci booy tolloog nebe, bilan bi gën na diis ci ñi ci ñàkk seen bakkan. Ñu ngi wax 13 léegi. Ñu amoon yéene ñoom way dawlu yooyee demoon ca Poroxaan ngir màggal ak soxna su tedd si, soxna Maam Jaaxa Buso. Ci wàllu paj meek prise en charge bi nag, docteur Ndeye Tuuti Dieng, chef service bu urgence hôpital bu ca Njaareem, lu mu bëgg rek mooy ñu affecté fa ab spécialiste ca diwaan ga, ndax bu jëy yu ni mel di amee, ndax bërëb la it également bu nu seetlu lu bari ay accident. Ci technique bi Abdou Thiam, digital geeg may sa mbay. Rentrée cours et tribunaux tey ci suba lay doon ci njiital président Macky Sall ci Cour suprême ci Ndakaaru. La ñu ci waxtaane bokk na ci nees mën a def daal ba gën a mun a sàmm nit ki la mu moomal boppam ci wàllu anami dundinam, di wàllu vie privée mu yem ak jamono yi. Ci fànn woowu nag am na fi ay loi yu fi ne ci pàttali 2008 ak léegi ngir teggi daan ñi nga xamante dañuy jalgati vie privée doomu aadama yi. Leeral li Jo Maroon.
Aar vie privée, lii nag dina bokk ci waxtaan bi nga xamante ne dafa fës ci rentrée des cours et tribunaux, muy loo xam ne dafa ñëw ci jamono ji nga xamante ne rek bari na ñuy faral di publier ci internet photo nit, sosal ko, wala sax ñu dem ba ci def menace, wala ñu bind loo xam ne mën na tax nit ñi féewaloo. Ñu war ci def ndànk, ndax Sénégal am na loi boo xam ne dina daanal képp koo xam ne dafa def ñaawteef yu mel noonu, mooy loi 2008.
Comme dañu nekk ci monde boo xam ne monde numérique la, technologie yi aussi, am nañ benn loi 2008, loi protection des données à caractère personnel. Loi boobu dafay protéger lépp luy vie privée nit ñi, dafay lutter aussi contre atteinte vie privée yi. Moo tax li ñuy wax publication ci site internet yi wala ci réseaux sociaux yi ay photo, vidéo, enregistrement audio wu nit, loi bi da koy tere. Su fekkente ne nit ki joxewul consentement, maanaam nit ki àndu ci, loi da koy tere.
Astou Diouf, juriste droit numérique la, nekk consultante ci ONG Jonction, dafay fàttali ne nag sanction yi, bu fekkee ne nit dafa violer droit de la vie privée, mën na dis lool. Ku nekk war nga ko mën a xam.
Suñu code pénal, loi wu 2016 bi dafay sanctionner lépp li nga xam ne dafay porter atteinte vie privée nit. Da koy sanctionner ci lu jële ni emprisonnement bu toll ni 1 at ba 7 at, 1 an à 7 ans, ak lu toll ni amende 500 000 à 10 millions de francs CFA. Loolu yëpp pour won la ne vie privée moom dafa am solo si nit.
Nga jël photo jàmbur wala ay information yoo xam ne dafa nekk ci nit ki, nga daal di ko defe ci internet te amoo ci benn autorisation, li dafay bokk ci li tax ñuy wax respecté wuñu vie privée jàmbur yi.
Jërëjëf Jo Maroon. Kon ci leeral yooyu ñeel wàllu loi beeg la mu wax ci jalgati gi ñeel vie privée bu doomu aadama bi, ñu fàttali ni loole dina doon li ci slaay waxtaan wu yaa ci kanam tuuti ci rentrée cours et tribunaux ci Cour suprême, ci teewaay ak njiital président Macky Sall. Syndicat liggéeykat yi ci wàllu yoon SYTJUST di leeral rek ne ndaje moomee am ci kanam tuuti ci njiital président de la République du lu nuy boycotté, maanaam dëddu wan ginnaaw ak yeneen, waaye terewul seen grève bi moom dañ koy wéyal, di wéy di sàkku lanu teg ne ay revendication ci kanamu kilifa yi ñu doxale ko. Bokk na ci ki ñu ci gën a joxañ ministre fonction publique Ami Ngom.
Ci njëlbeen, liggéeykat yu fare ci kër atekaay yi di andi ay leeral. SYTJUST ne du benn yoon bu ñu jëlee dogal ni dañuy gedd cérémonie gi ñu jagleel rentrée kër atekaay yi ñu war ko amal ci alxemes gi. Maître El Hadj Boun Malick Diop mooy seeni secrétaire général.
Te ñun mësuñoo wax lu ni mel boobu. Ñun li ñuy wax, wax nañ ko démb ci benn communiqué lañ ko def. Wax nañ ci lan mooy sunu gis-gis ci grève bi, mais jotewul ak dara ak dem rentrée des cours de tribunaux. D'ailleurs jox nañ ma invitation pour inviter SYTJUST et xam naa ne incha Allah bon Yàlla may bakkan ak tal dinañ ko dem teewee.
Lu aju ci seen ñaxtu yooyu moom, secrétaire général bi di xam li ni nguur gi moo tegul benn jéego jëm ci ñoom.
10 semaines ñi ngi nii di grève et gouvernement bi deful benn signe, surtout nag fonction publique bi nga xam ne ñoom ñoo sooke mbir mi. Ba xeex bi commencé ba tey ñi ngi ne ceel. Képp koo xam ne da nga dem ba nekk kilifa jiite ci réew mi, bu problème amee nga war ci indi saafara, da nga war a wax ak nit ñi.
Ci loole nag, ñoom liggéeykat yu fare ci kër atekaay yi di tàllal loxo njiitu réew mi.
Président de la République moom la Yàlla dénk mu téye la bonne marche des institutions. Ñu ngi koy ñaan mu ñëw dugal loxoom ci mbir mi, ndaxte mbir mi dafa ëpp loxo.
SYTJUST door ab ñaxtu ci 21 ci weeru novembre, daal di banki seeni loxo. Ñoom liggéeykat yi fare ci kër atekaay yi, la ñuy laaj ci mooy ab passage ci hiérarchie yi, waaye itam ñu boole personnel bi ci corps gi nga xamante ni mooy agir ca parquet.
Jërëjëf soxna Ami Ngom. Wàllu politique ak waajalum élection présidentielle, kuréel gu candidat yi jàpp ne dañoo daal di jalgati seen ak yelleef ci wàllu contrôle yëpp woon ñeel parrainage gi doon daje ak njiitu réew mi ca palais ba démb. Li nu bëgg ci moom rek mooy mu daal di fexe ba cour conseil constitutionnel amalaat contrôle gi, ndax fa nu ko jaarale nanu ko defee du lu leen yey, jàppuñ ne lu dëppoo ak yoon la. Waaye ci leeral it ñoom kuréel gi leeral ni jibaluñ fa benn yoon ay càkkuteef ci mel ni wàllu toxal élection yeeg yeneen. Ci seen kàddu, Cheikh Bamba Dièye.
Ñu xamale ni dañoo fi nekk ci turu 49 candidats yoo xamee ni dañoo jàpp ni dañ leen tooñ ci lii nga xamee ni moo di parrainage. Moo di que ni tey mi ci xayma lu toll ci 1 million d'électeurs ci lu wér wax nañu ni nekkuñu ci fichier bi. Kon kuy dem élection présidentielle waroo mën a nangu 1 million d'électeurs réer, tax 1 million d'électeurs fal na président de la République wala yóbbu na ko deuxième tour. Ku mën a dem ci société civile ak ñeneen di wax ak ñoom, kon war ngaa am sañ-sañu bu président de la République nangoo nga toog waxtaan ak moom. Jox nañ ko nag justification yi nga xamee ni mooy soubassement wu lii nga xamee ni moo ñu naqar ak spoliation bi nga xamee ni spolié nañ ko suñu parrainage. Jàpp nañ ni ak moom ni kat am nañu noppam te ubbeeku na ci li nga xamee ni moom la ñu waroon a wax ak waroon ko def. May fàttali ni dañoo am mandat ñun indil président de la République lii nga xamee ni moo di bëgg-bëgg collectif bi. Te ci bëgg-bëgg collectif boobu amul benn yoon fu mu ci feeñe mandat boo xamee ni jox nañu ko pour di wax lu jëm ci wàllu report ak yu demee noonu.
Donc yéen seen taxawaay bokkul benn yoon ak report élection.
Damay bëgg leeral bu baax mu leer. Donc liñ ñu yebal ak fi ñu yebal ak fi mu yem, foofee la ñu taxawee. Jàpp na ni fii réew mi toll ak li ñu gën a soxla mooy doomu sénégalais yi nga xamee ne ci politique tax na ñu tëj leen ci biir kaso bi, war nañ leen koy yombalal ba ñu mën leen may ay liberté provisoire ñu ñibbi seen biir kër. Te loolu it am nañ ci ay tontu yu ñu satisfaire candidat bii nga xamee ni jàll na ci parrainage bi di Bassirou Diomaye Faye. Te am nañ ci aussi ay tontu yoo xamee ni dalal nañ suñu xel ba yaakaar nañ ni suñu defee la ñu war a def, war naa mën a am moom tamit liberté provisoire, mën a dellu ci ay ñoñam, préparer li nga xamee ni mooy campagne am.
Mu nekkoon Cheikh Bamba Dièye, ñu jégalu ci daggin wi ñeel élément boobu doon dikkaat ci lanu waxtaane ñoom candidat recalé yi ak njiitu réew mi président Macky Sall démb ci palais ba. Bokk na ci lu jëm ci wàllu sàkku ñu xoolaat contrôle gi ñeel parrainage gi ndax yeeyu leen, ak it nekkinu ko Bassirou Diomaye Faye ci kaso bi te ñu jàpp ne du lu war ndax candidat la ngir élection yooyee, di sàkku kon ak lu koy féexal. Mbiri Karim Wade également ak taxawaay gi PDS am ba fii ci réew mi jaaduwul ci seen gis-gis, ñu daal di ci beddee Karim Wade ci yooyu élection ci anam yi mu demee. Keneen ku dul bokk ci yooyu élection ndax kale gi muy maître El Hadji Diouf dina joxe conférence de presse tey jii di janook taskatu xibaar yi 3 waxtu ci ngoon ci hôtel bu ne ci Ndakaaru. Candidat beneen Idrissa Seck moom jiite parti réew mi ci xibaar démb ca diwaanu Thiès seeti woon na docteur Babacar Diop. Docteur Babacar Diop mooy maire diwaan ga. Ci ceete gi nag àndoon na ci ay collaborateurs ci mel ni Yankhoba Diattara, waaye bi mu génnee amul déclaration bu mu def moom Idrissa Seck. Wàllu politique nag, ngir moytu ngiru gi ci fànn woowee ci réew mi, professeur Bouba Diop lu mu gis du leen lu may ak doxale ñeel la ñu tënkee woon ci ndaje yi fi woon di assise nationale ca woon na ci wàllu woowee muy njiitu réew mi di administration. Professeur Bouba Diop ak soxna Khoudia Diop.
Tànnum njiit, xam nga coow li bari na. Ñu war a toog seetaat mbir yi fi ñu jëm. Fichier bii nga xam ne njaq mi leerul, kenn xamul ban njaq la. Yëf yi pëndëx bi dana bare. Nañu dem tey naan leen nu mu mënti mel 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 mel. Doomu réew mi nag dofuñu. Man damaa bokk ci penc mu mag bi nga xam ne sunu baay Amadou Makhtar moom moo ñu woote woon. Ñu waxtaan 2 at ni Sénégal nii lañ ko war a jubbante. Ñu waxtaan ba ñëpp ñu ni mbaax yeeg xar baax yi di la dem génn ba ñëpp tàccu gaa ñuy wane tànk bukki. Ah déedéet, ah am na yu nga xam ni mën nañ ko defar, xam nañ ko def. Kon loolu moo ñu dal. Te loolu tànk dellu si waatuñ ci loolu la ñuy jàppoon tënk dellu woon ci bu ñu génn ci gilaawaal yi. Bu appliqué wul conclusion assise doo génn ci gilaawaal yi.
Professeur Bouba Diop, ñu fàttali ne jàngalekatu histoire la di xew-xew démb ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. RFM, 8 waxtu tegal 12 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Accident bi woon ci yoonu Poroxaan yi booy tolloog nebe, tiis wi gën a yaatu ndax juróom-ñetti ñu faatu la ñu limoon ci njëlbeen, waaye yegg na léegi ci 13 ñu ñàkk seen bakkan, juróom-ñett yee ci saa si, ñett yeneen ci ay xibaar ci ñaar ñi ci yoon wa ka des ci hôpital. 12 yëpp nag ñu ngi bokk ci gox benn bi ca Touba di woon ni ñu ko waxee ñu doon dem ziar yi soxna su tedd soxna Maam Jaara Bousso ci kaw màggalu ko Poroxaan. Ci fànn woowee nag dañu ci ànd ak Babacar Diouf mu ñëwaat ci yéen ci diisaayu boobu bilan.
12 ci 13 yi ñàkk seen bakkan yi ci accident wu nebbe bi yépp ci benn quartier bi la ñu jóge ca Touba. Dañoo duggoon seen oto di dem ca màggalu Poroxaan.
Daare bu doon ziare chaque at Dem Poroxaan, mu nekkoon ñaari oto, benn oto bi daanu. Ñoom ci 13 décès, mais 12 yi moo dëkk koñ bi. Wax dëgg Yàlla, mett na lool, foo natt mett rek weesu na ko. Mais di boobu léegi ñu ngi ci hôpital bi. Ñu ngi dëkk Touba Ndiarème Olom ga.
Ba nu ko yëgee, xarit yi ak waajur yi ñëpp a fëx daw dem ca hôpital ba, ca morgue ba ak ca service d'urgence ba. Ñoom de lenn rek la ñu bëgg, di ñaan nguur gi mu gën a dugal loxoom ci mbir mi ndax mu gën a mën a woyof ci seeni kaw.
Ñoo xam ne ñi ngi sauvetage sonn trop, am na ñoo xam ne ñi ngi nekk fii, ñi ngi lancé appel état na ci dugal loxoom bu baax a baax a baax a baax.
Ci service d'urgence bu hôpital Heinrich Locko bu Diourbel, dara bàyyiwuñu ko fi. Docteur yi ñu ngi def seen kéemtalaay kattan, la ki jiite service d'urgence di docteur Dieng xamle.
Ñoo xamante 11 yoo xamante ne déjà dañoo ñàkk seen bakkan balaa ñoo laata egsi. Am na également ñaar ñoo xamante ne vraiment dañoo ñëwoon ci situation grave, notamment ay gaañu gaañu ci bopp. Loolu moo tax finalement dañoo mujj a wàññeeku. Balaa ñu fay am 30 minutes sax dañoo mujj a wàññeeku. Donc am na tamit ñoo xamante ne actuellement nii ñu ngi en hospitalisation. Am na koo xamante ne moom mu ngi ci situation bu grave parce que actuellement mu ngi entré réanimation, ci réanimation bi lañ ko entré, mais état am stable na daal. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax dina kii, dina tane incha Allah ba jóg. Ñi ci des tamit ay blessé lañ. Am nañ fi ay blessé yoo xam ne actuellement ñu ngi hospitalisé fii nii ci service bi. Donc ñooñu dañuy présenté wu ay damm-damm ñi seen loxo yi wala seen tànk yi. Ñooñu ñu ngi en hospitalisation et dinañ leen jël en charge.
Accident bi faat 13 bakkan, di woowaat chauffeur yi ñu gën a def ndànk ci kaw yoon yi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Am na solo moytu gi ba Yàlla ñëw. Babacar, jërëjëf. Yoonu Jurbel bi nag bari accident lool ca l'hôpital ba fa, ñàkkum neurochirurgien bokk na ci la ko sooxeel. Moo waral kilifa gi di chef service des urgences bu boobu hôpital di sàkku rek ñu affecté fa ab spécialiste ci boobu fànn, docteur Ndeye Tuuti Dieng. Ñu teewlu ko Babacar.
Mais tamit am na fi ñaari chirurgien pédiatrique, donc ñoom ñoo en général ñoom ñooy jël en charge malade yi. Donc amaat nañu aussi tamit ñaari médecin réanimateur. Donc sur le plan tamit plateau médical bi, ñu ngi sant Yàlla parce que urgence bi am na équipement bu baax a baax boo xamante ne daf ñuy permettre ñu mën a lever urgence, jël malade yi correctement. Léegi nag bu ñu ñëwee tamit, parce que bu ñu wax ci accident tamit, en général dafay ànd ak ay bopp yu gaañu. Donc neurochirurgien souvent dafiy intervenir, mais neurochirurgien boobu nag amaguñ ko fii nii ci biir hôpital bi. Donc li ñuy def mooy bu ñu amee malade boo xamante ne dafa gaañu gaañu bopp boo xamante ne dafa soxla neurochirurgien bi jël ko en charge, bu boobaa ñun dañuy évacuer vers Touba wala ñu woote rek fu ñu amee place, donc référé malade bi. Donc ci wàllu boor boobu noonu tamit maa ngi interpellé xëy na ministère bu ñu waroon a jàppale ñu amam neurochirurgien fii nii, dina baax trop, parce que tamit fii nii dañoo constaté bu baax a baax fii nii que Diourbel accident yi bëri na fi, bëri na fi trop trop trop. Xëy na loolu tamit c'est lié ak phénomène Jakarta yi. Moo tax la plupart du temps du ñu toog ci biir semaine bi te amuñu malade boo xamante ni dafay soxla benn neurochirurgien. Donc bu ñu amoon neurochirurgien, loolu dinañu aider bu baax a baax.
Mbokk yi daal di ñàkk seen bakkan wuy ji sunu borom nag ci yoonu Poroxaan wi, ni ñu ko waxee, doon am yéene teewe màggal gi nu jagleel soxna su tedd si, soxna Maam Jaara Buso, di soxna suñu meññal Cheikhul Khadim. Dundam gépp nag mu jagleel loon ko Alxuraanul Karim ak njàngaleem téere bu sell bi. Làqu ci 1866, waaye boobaak léegi royukaay gi mu doon ci yoonu murit. Ngir gën a xamee soxna su tedd si, ñu ànd ak soxna Fatou Mbow.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Soxna Mariama Bousso, ñu gën koo xamee ci Maam Jaara, Jaareetu Laay, dëkkandooru Yàlla, gane si àddina ci atum 1833 ca Golare fare ca Fuuta, nekk doom ci Sëriñ Mouhamadou Bousso ak soxna Astu Waalo. Maam Jaara Bousso bokk ci lignée origine chérifienne bi jóge ci Imam Hassan. Jaareetu Laay nekk ab exemple ci jigéen ñeel wàllum diinewu lislaam. Waajuram bu jigéen teel ko tàggat ci boobule diine bi nga xamante ne da ko doon jàngale fu nekk, te mu nekkoon kuñ ci ràññee, teel a mokkal lii di alxuraan. Soxna Jaara Buso di doon boole lii di science théologique, naka noonu tamit ay tâches ménagères comme bépp soxna. Ci ba muy nekk tuut tànkam, mu teel ko ràññee ci wàllum xam-xam.
Wàllum jub bokk itamit nangul sunu borom, waaye it borom këram di Sëriñ Momar Anta Saly Mbàkke. Soxna si nga xamante ne mooy waajur bu jigéen ci Cheikh Ahmadou Bamba nag daal di dëddu àdduna ci atum 1866 ca Poroxaan, fi nga xamante ne la nekkoon nag borom këram. Dundam ci kaw suuf daal di gàtt loolu, terewul nag njàngaleem ak lii di ay œuvre am di wëy di gën di fës ci diinewu lislaam. Fatou Mbow, Poroxaan, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou, ñuy ñaan suñu borom fayal ñu ko taxawaay bu rafet moom soxna Maam Jaara Bousso ca yokk leeram incha allah. RFM ni mu ko baaxoo rek, à partir de 23h tey jii, 11h ci guddi gi, ak Hadj Ndiaga Seck ak équipe bu desk religieux bi yëpp daañu ànd ak yéen ci màggal gi ni ñu ko baaxoo at mu ne ci wuti barke gi. Waaye noonu lañ ko fas yéene amalee ci 44e édition ziara omarienne bi bu njabootu Thierno Seydou Nourou Tall ak njabootu Thierno Mountaga Tall fépp. RFM dina leen fa teewal ngir rek gunge mbokk taalibe yi ci ziar boobe fileeg incha allah rabbi dimanche 28 di tëj teg ziar bi. Imam Seydou Nourou ak ñoom soxna Jeena ba Seydou Ba ak équipe bi yëpp, ku lim juum, incha allah dinañu fa teew ngir RFM 8h19.
RFM Sport.
Sport gi ca Côte d'Ivoire boobaak léegi CAN bi, ñu ànd ak Sodé Thiam.
Da ngeen bëgg a fekkee ji CAN ba ca Côte d'Ivoire? Groupe Kalimo Consulting dina leen yóbbu, héberger leen ak it di leen génnee gën leen a xamee dëkk ba. Boo ci bëggee am lu gën a leer, wooteel ci 77 240 37 44, 77 240 37 44. Kalimo Consulting Group moo leen ni may seen journal de la CAN.
Dal leen ak jàmm ci seen journal de la CAN. Tey jii nag ci alxamis gi match amul, équipe yëpp ay nar a noppaliku ngir waajal huitième de finale yi. Niki démb nag nañu daal di ndar kàpp ñetteelu bëccëgu phase de poule yi ak groupe E ak F nga xamante ni nag lañ ca nemmeeku moo di ñetti match nul yoo xamante ni kenn dugalu ci but. Loolu sax di gulet ba jogante gi tàmbalee ba léegi. Tunisie, gannaaw ba mu daal di témboowee ak Afrique du Sud, dafa daal di takki godaasam daal di ñibbi. Naka noonu sax kalin di tàggat ñu daal di tekki ndombal tànkam. Afrique du Sud moomee ko daan nag daal di valider ticket pour dem ci huitième de finale yi. Mali ak Namibie itam am nañ seen ticket gu leen di yóbbu ci huitième de finale yi. Naam sax dañoo daal di témboo. Lu ni mel ñu nemmeeku ko diggante RDC ak Tanzanie. Maroc nag moom dafa daal di daan Zambie 1 bal ci 0, am ticketam moom it. Waaye nag victoire Maroc boobee dafa daal di sauver waa Côte d'Ivoire yi nga xamante ni boobu ba léegi ci ay calcul la ñu nekkoon. Loolee yépp nag ngir wane rek ni CAN bi dafa bëri ay surprise. Équipe yi ñuy wax yu mag yépp bëri na ci ñoo xamante ni dañoo passé complètement à côté. Pape Malick Diaw di jéem a indi ay leeral ci lu waral lu ñu mel.
Ñu bokkoon ci équipe yi ñu doon xaar ci Coupe d'Afrique des Nations bi, waaye ab déception képp lañ daal di gis ci li nga xam ne moo di seen xar kanam. Bokk na ci ñooñi Ghana wala Algérie, di équipe yu mag yi nga xam ne bokk nañ ci Coupe d'Afrique des Nations bi, waaye ci phase de poule yii la ñuy yem. Moom mi nga xamee ne nul la def ak Mozambique, amal lu ni mel ak Égypte, laata moo am défaite ak ki nga xamee ne moom moo di Cap Vert. Ñoom Black Star yi, comme ni ñu leen di wooyee, di waa Ghana, ci noonu lañ leen di daal di éliminer ak ñaari poñ yi ñuy am. Seen technicien itamit di Chris Hughton du mucc ci loolu, ndax gannaaw élimination bi moom itamit dañ koy daal di dàq ci li nga xamee ni moom moo di Ghana. Algérie ci seen boor, ñoom daanaka ndaare la ñuy jël ci li nga xamee ni moom moo di seen poule. Loolu le sax di ñaareelu yoon gannaaw élimination bi nga xamee ni amoon na itam ci atum 2021 ca Cameroun. Loolu le nag di catastrophe bu jéggi dayoo ñoom ñi nga xamee ni ci fàttali ñoo doon champion ci atum 2019. Li ci mel ni ay cadre di Mahrez wala Slimani sax, jamono ji xel xaw naa ñaaw ci seen dellu si ci li nga xamee ni moo di bile sélection. Lan moo waral lu ni mel ci yile équipe ñu leen di xaar ci compétition ñu ñëw lajj? Cheikh Oumar Aydara, consultant sportif di itamit manager FIFA, jëm na tontu ci lii.
Dafa am équipe yoo xam ne dañuy mbuboo seeni grand joueur, seeni star, mais liggéeyu, parce que football dafa laaj liggéey, te football day avancé, parce que boo xëyee rek am na lu bees loo war a wëri, am na lu bees loo war a jàngat. Ba tax na suy avancé di la bàyyi ginnaaw wala muy avancé yow ngay sukkandiku ci sa histoire, da lay yomba nax.
Yemu ci, ndax moom mi le itamit mi ngi daal di conseiller li nga xam ne moom di yooyu les sélections, ndax war nañu mën a di fàtte jaloore yi nga xam ne amal nañu ko ci at yi ñu génn, bu ko defee ñu gën a mën a taxaw ci at yi ne seen kanam.
Presque seen grande star yi la ñuy indi Ghana, indi la ay trentenaires, donc équipe yooyu seen élimination day daal di logique. Cameroun aussi ñu ngi ci difficulté yu mel noonu, mais En un mot daal, li waral problème boobu, wóolu sa bopp, daal di toog ci sa histoire, foog ni histoire mooy football, alors que léegi football dafa avancé, football moderne la ñuy wax, football vertical. Équipe bu ci defaruwul, remplir critères yi ak exigence yi football laaj, te da ngay daal di am jafe-jafe ci compétition.
Kon fàttali ni ki nga xam ne ni moom moo di Chris Upton bu Ghana, moom dañ ko daal di dàq, waaye nag du moom képp, ndax Djamel Belmadi moom itamit fédération Algérie amal na lu ni mel ci moom. Tom Saintfiet moom daal di démissionné ci Gambie. Jean-Louis Gasset moom itam ñu daal di koy dàq te traîné wuñu benn yoon, ndax ancien international bi di Emerse Faé moom mooy daal di toog ci place am comme entraîneur ci bancu éléphant yi.
Ñu daal di jàll nag ci programme huitième de finale yi. Niki samedi, Angola dina jàkkaarloog Namibie, Nigéria war a am Cameroun. Niki dimanche, Guinée équatoriale ak Guinée lay doon, Égypte di jonganteek RD Congo. Niki lundi, Cap-Vert Mauritanie lay nekk, Sénégal di dajak dëkk bi dalal di Côte d'Ivoire. Mardi, Mali am Burkina Faso, Maroc jàkkaarloo ak Afrique du Sud. Lu soxal jongante googee war a dox sax ci diggante tenant du titre bi di Sénégal ak dëkk bi dalal di Côte d'Ivoire, supporters sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Yamoussoukro mobilisé wu nañ ngir gunge gaynde yi ci huitième de finale yooyu le, ngir ñu mën cee jàll ba jàll sax ci yeneen jongante yi mën a am ñaareelu étoile ci maillot bi. Youssouf Bodian seeti woon na leen.
Ab salle bu xumb lool, ay supporters yu bokk ci ñetti comité yu wuute daal di ànd ngir benn mbëbët bi, ndamu Sénégal fii ci Côte d'Ivoire. Nabou Sembène bokk ci section féminine bu 12e Gaïndé.
Président yi mënoon nañoo ànd juboo nekk benn, jigéen ñi bañ ko. Tey soo seetloo, jigéen ñi ñoo gën a juboo sax que góor ñi. Heure bu may dem marché, maag Fatou bu ale Casa ñooy ànd marché, ñooy nduggandoo, ñooy ñibbeendoo. Xale yi lébu gi, soo leen fekkee, ñun ak ñoom dañuy mel ni ñoo bokk ndey ak baay, ñooy defandoo lépp. Soo ñu fekkee kun foo ñu jóg, mama Nabu, mama Binta, ñu mel ni ñoo bokk. Lii nag na nekk lu dëggu, muy lu continuer nii ñu ko defee nii. Suñ góorgóorloo continuer, coupe du monde sax war nañ koo mën a am.
Ci tribune yi, ñetti comité de supporters yi, ku nekk di nga wane sa bopp, waaye lépp dañ ko organiser suñ sukkandikoo ci Mass Gueye mi jiite ay seen
Di yéegal niveau bi comme ni ko joueur defee ci terrain bi, match bu nekk rek ñu gën a yokk. Tey ci tey boo xoolee préparation yi nga xam ne ñu ngi koy def, dañ koy defandoo ensemble, muy 12e, muy Ale Casa, muy ASC Lebougui. Donc ci rythme boobu ñu nekk, bëgg nañu match bii di ñëw ñu gën a yéegal niveau bi. Bu ko defee ñi nga xam ne ñu ci suuf ñoom aussi ñu joxe li ëpp li ñu daan joxe. Tey boo xoolee, ñun ak 12e ñoo bokk hôtel. Peut-être que Ale Casa xaju fi ñun ñëpp, moo tax ñu boole ñu ak 12e, Ale Casa nekk ci beneen hôtel bi. Mais fii boo fi ñëwee doo xamee ku bokk 12e ak ku bokk ASC Lebougui.
Supporters Sénégal yi kon di tàggat seen bopp bu baax a baax ngir waajal huitième de finale gaynde yi ñu koy amal fii ci Yamoussoukro.
Ministre des sports moom it di ñaax sénégalais yépp ñu gunge Sénégal ngir mu am ndam gu mucc ayib. Ci gis-gisam moom Lat Diop, Sénégal am na jumtukaay yi war ngir mën a gis mbëbëtam googule daal di antu. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Youssouf Bodian.
Cette fois-ci, j'ai eu l'occasion de séjourner dans un même hôtel avec Aliou Cissé, avec l'équipe. Ay nit ñu liggéey la. C'est-à-dire yaa ngi tëju presque pendant 30 jours, yaa ngi tëju. Li nga defoon démb ngay def tey. Aliou Cissé, il se démène, voilà. Réunion génn dugg benn. Da ngeen bàyyi jàmbur, da ngeen ko sagal. Na ko sénégalais xamee noonu ak lu mënti xew. Ku ñuy sagal lay doon mook ñi mu àndal ñëpp, parce que ñoom dañuy liggéey. Ma teg sama bët gis ni du ñu nelaw, wala bu ñuy nelaw benn bët la ñuy nelawee, ñu sonn lañ. Xale yi aussi di def ay sacrifices yu méttee métti métti métti. Keroog Aliou nee naa ko camp nga yore, camp militaire, parce que tout est normé, tout est discipliné. Xale yi ku ci nekk xam nga li nga war def, xam nga li nga bëgg. Ñun xam nañ li ñu bëgg, ñoom xam nañ li ñu bëgg. Li ci des mooy ñu ànd encore une fois doon benn ñaan. Sama message da mooy nañu ñaan lu gaay, nañ ko nawetaan, nañ ko nawetaan, yéen a ma gën a xam. Nañ ko nawetaan, quatre match la, nañ ko football nawetaan ko mu jeex, parce que bu dee football ci terrain bi, man aw ma ci souci, aw ma ci benn inquiétude, mais football moo compliqué, football moo wóoru, nañ ko wóoral, nañ ko nawetaan, gañe ko mu jeex.
Jeexale ak communiqué bu CAF bi nga xamante ni daal dinay fësal rek daan yi nga xamante ni teg na ko ci kaw fédération royale marocaine bu football ak fédération congolaise bu football. Naka noonu itam kay tàggat waa Maroc di Walid Regragui. Ci noonee nag ab alamaan la daal di daan fédération royale marocaine bu football lu toll ci 20 000 dollars, naka noonu fédération congolaise bu football 20 000 dollars. Walid Regragui nag moom ñeent match nañ ko daal di suspendre, ñaar ya sax ak sursis la ci diirub at lay doon. Loolu sax moom moo tax diggante Maroc ak Zambie ca tribune ya la daal di seetaanee googule jongante. Mbokki, kon li moo nekkoon seen journal de la CAN. Soda Thiam nekkoon ci kàddu gi, jaajëfal Pape Malick Diaw ak Youssouf Bodian, envoyés spéciaux Radio Futurs Médias fii ci Yamoussoukro.
Da ngeen bëgg a fekkee ji CAN ba ca Côte d'Ivoire? Groupe Kalimo Consulting Dina leen yóbbu, héberger leen ak it di leen génnee gën leen a xamee dëkk ba. Boo ci bëggee am lu gën a leer, wooteel ci 77 240 37 44, 77 240 37 44. Kalimo Consulting Group moo leen doon may seen journal de la CAN.
Journal de la CAN bi ñu ne woon ci Côte d'Ivoire ak soxna Sodi Thiam, di ko gërëm ak Pape Malick, naka noonu Youssouf Bodian, ñëpp ànd maase ci ginnaaw gaynde yi nanu ko nawetaan ni ko jëwriñ ji waxee, ministre des sports Lat Diop. Nañ moytu nag moroomi Abdou Thiam mi taxaw naan suñu ma seetsee, mooy gars yooyu kaalawu ci internet gi, bu ñu ma seetsee salaaw daañu jël coupe bi. Coupe boobee ñoo koy jël wala waa Cap Vert? Anna Rocha, il faut nga tànn ci benn, Anna, ngir chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Bis bi àdduna jagleel aada ak cosaan bu Afrique, màggal nañ ko niki démb alarba ci Monument de la Renaissance. Mu di initiative tukkee ci kuréel gi di PACAF. Mbëbët bi nag mooy fexe ba art ak culture doon lu ñuy sukkandiku ngir gën a saxal koom gi. Khoudia Dia teewe na ko.
Judduwaat ci aada dafay jaar ci ubbeeku ak itam waxtaan ak culture yëpp. Suñu sukkandikoo ci Alioune Diop, moom mi moo jiite PACAF, Productions artistiques et culturelles d'Afrique.
Waaw, renaissance africaine, parce que Afrique bi mu demee ba léegi ni mu doon doxalee, il faut mu seetaat ko, sukkandikuwaat ci yeneen base pour waxtaan ak àdduna bi, parce que diversité culturelle dafa baax. Date bii dafa tombé ak bi nga xam ne Union africaine, président yi dañu adopté charte culture africaine. Ensuite dafay jeexal 10 at yi ñu jagleel afro-descendants yi, ñu fësal lool lool ndaw.
Ci aada nag dafa doon lu am solo ci réew. Bouba Diop moo ko xamle. Suñu sukkandikoo ci jàngalekat bi nekk université Cheikh Anta Diop, dañoo war a jëfandikoo ndaw ñi ngir mën a jëmmal waxtaan ci aada fépp ci àdduna.
Une grande réflexion.
Ab xalaat bu mag ci renaissance su Afrique, il faut itam ñu aborder volet politique bi, économie ak lépp lu jëm ci social. Lu intéressant la wax ci renaissance culturelle, ndax culture ci la lépp tàmbali, ci la lépp di jeexee. Senghor moo ko doon wax. Ndaw ñi ak soxna yi ñooy levier essentiel bi, te il faut que ñuy xoolaat suñu démb.
Il faut aussi réviser nos traditions.
PACAF moo amaloon ndaje gi ni mel doon ci waxtaanee ci aada ci denduk Afrique bi. Mu newoon nag ndaje mu xumb loolu ak teewaayu artistes yu mel ni Lamine Sonko ak orchestre am bii di The Afrobiotics.
Alxames bi daañu lancé projet incubateur d'entreprise culturelle bi ñu dippee Daluk Xeltu ak Kom. Mu di projet bu bokk ci programme promotion ak valorisation des industries culturelles et créatives bu ministère de la Culture. Lancement bi daañu ko amal bu 5 waxtu ci ngoon jotee ci Maison de la Culture Douta Seck. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Audience bi Macky Sall kale woon démb ak recalé yi ci présidentielle yi, xibaar bi bari nay journal yu ko xëy kale ci seen xëtu njëkk. Bokk ci ñoom L'Observateur mi ñuy baaxee détail. Ubbil yéenekaay bi. Délégation bu 12 nit ñoo ne woon ci audience ba. Ñu mën cee tudd Alioune Sarr, mën cee tudd Cheikh Bamba Dièye, mën cee tudd Aminata Assome Diatta. Alioune Sarr, yéenekaay bi nee nañu ma wax ci turu collectif gémbu recalé yi. Ba mu jëlee kàddu ga di wax, moom Alioune Sarr dellu si ne ci li ñu ne dafa am lu ëpp 100 000 sénégalais yoo xam ne dañoo bindu te gisuñu leen ci fichier électoral bi. Wax nañu ci coowal parrainage bi ak système bi ñu ko doon contrôler. L'Observateur nañu waaye du coowal fichier bi ak coowal parrainage bi rek lañ fa waxtaane. Ne collectif gi wax nañu ci mbiri Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ya nekk ca kaso ba. Li leen ci président Macky Sall tontu moo di ay mbir yu nekk ci yoon, man munuma caa dugal sama loxo. Te bu dee Bassirou Diomaye Faye, avocat yi koy défendre am nañu possibilité sàkkal ko ab liberté provisoire. Mu des nag léegi ndax justice bi da ko koy may am déet. Ka ca des mu di Ousmane Sonko, Macky Sall nee na leen moom it ay mbiram a nga ca yoon. Xamal na leen nit ne man président Macky Sall amuma benn xaar ma Yàlla, maanaam amuma benn problème personnel ak Ousmane Sonko, awma ko it ak Bassirou Diomaye Faye. Kaabu Karim Wade, L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne jib na ci audience ba. Li ñu bari doon rumandaat mu di ñu ne sa fay pexe ngir reporter élection présidentielle 2024 yi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne kenn waxu ci ca audience ba. Vox Populi nañu loolee moo am, waxi reporter élection yi kenn tudd ko ca ndajama. Le Témoin nañu la fa amoon daal moo di gaañi dem nañu gise ak président Macky Sall, wax ko la leen yëkkati woon. Président ni leen baax na, dégg naa leen, danaa leen tontu fii ki fan. Faay di rëq-rëq yi gaañi ne dañu ko nemmeeku ci processus électoral bi ak mbiri Bassirou Diomaye Faye, Le Quotidien nee nañu moo yóbbu woon gaañi ci audience ba.
Sàkku nañu fa libération bu Bassirou Diomaye Faye. Macky Sall ne leen na bind ab demande liberté provisoire, lijjanti ko ak justice bi. Ñoom 12 yewoon ca délégation bi demoon démb ci audience ba, ñoo ngi ci xët mu njëkk Source A. Journal bi bind ne jooytu nañu ca kanam président Macky Sall ba seen xol sedd. Nee nañu président Macky Sall dañoo bëgg ñu xoolaat système vérification parrainage bi, ndax rëq-rëq yi ci am ba tax ñu rëkkale leen du ci ñoom, waaye ci logiciel bu Conseil constitutionnel bi la. Nee nañ ko it bu ñu nee 7 millions yi doomi aadama ñoo nekk ci fichier bi te moom lu mat 1 million ak lu teg yu ca nekkul, loolee lu ñu war a régler la laata ñuy wax waxi wote. Nee nañ ko it kii di Bassirou Diomaye Faye candidat la, candidature am jàll na, kon dañu ko war a libéré mu dem campagne yi ne ñëpp. Yéenekaay bi nañu yemuñ ca ne xamal nañ président Macky Sall ne waa Parti démocratique Sénégal lu nekk liggéey nañu ko ci démocratie ci réew mi, kon xel mënuta nangu ñuy écarter seenub candidat ci façon bi ñu ko defee. Journal Bés Bi Le Jour nañu réeroo am na, ndax ñi ñu recalé, collectif gi ñu ne moom la ñu taxawal ba tax ñu bindoon président Macky Sall ab lettre, collectif ba ciituñ la yam, ndax démb bi ñuy dem ci audience ba am na ñu bari ñu ca demul woon. Ñee ca demoon, kenn ca di Cheikh Bamba Dièye, ci journal bi amul benn yoon bu ñu waxee ci audience ba waxi reporter élection présidentielle yi. Journal la fa mel ne ku naan ñu reporter élection yi sax buñ ko bëggoon du doon lu yomb, ndax acteurs yi séq yi fi nee nañu du ci dal. Ñi ne kenn du fi reporter élection présidentielle yi, lii Quotidien mi ngi ñuy xamal ne waa mouvement ARC di Anta Babacar Ngom ak i gaayam ci la ñu bokk. Nee nañu waxi tuxal élection présidentielle 2024 yi, ñi ko yëkkati nañ ko delloo fa ñu ko jële woon, ndax duñu ko nangu. Walf Quotidien nañu bu ñu bëggee reporter élection yi, coow dina bari ci réew mi. Am na nag ñu bëgg a weñ loxo président Macky Sall ngir mu reporter ko, waaye ñu ci mel ne waa Action républicaine moom nee nañu mukk du ci dal. Ñu dali ci xët mu njëkk Public yéene kay. Li mu bind mooy waxtaan wi amoon démb ca Palais de la République, mu di saison 2 bu dialogue bi, bu sottee du jur jàmm ci Amadou Ba, te am na benn réseau bu am doole boo xam ne waa APR ñoo ca nekk, ñooy def yu sew ci suuf ngir bëgg a yàqal Amadou Ba. Commission d'enquête parlementaire bi waa Parti démocratique Sénégal déposé ci Assemblée nationale, Les Échos mi ngi ñuy wax ne bureau Assemblée nationale ci tànki taf-tafee ko ca la nekk. Démb la ñu ko déposé, démb it la ñu convoqué député yi ngir ñu war koo càmbar tey ci ngoon. Yitte ji ñu wane ci yëf yi, Les Échos ne nañu ñoo ngi soo a gis lu ne mel ci Assemblée nationale, ndax gis nañu fa ay demande yu def weer ci Assemblée nationale yoo xam ne ba fi mu nekk nii kenn waxatul lu ca jëm. Ñu dem Côte d'Ivoire, carte galère na. Gaynde Sénégal yi xam nañu ñan la ñu war a dajeel ci huitième de finale Coupe d'Afrique bi. Record yéene kay nañu ci xëtamu njëkk Côte d'Ivoire mi dalal kan bi, ci ñoom la gaynde yi dal. Lise ko nañu Côte d'Ivoire mi rëcc ba dem ci huitième de finale yi, moom la goney Aliou Cissé yi di dajal. Maxi bi altine la, waaye nag attention, ndax ñoo ngi dajee ki éléphant yoo xam ne bu ñu fuddoo rek du yomb. Soleil national nañu ak luñ ci mën di dégg daal mooy huitième de finale Sénégal contre Côte d'Ivoire, jongante bu tàng jër la nar a doon. Li mu doon tey ci xët mu njëkk Libération mooy laween keroog ca Seras, Abdou Mbaye ma fa reen di woon Abdou Diaw la leen jotale. Libération mi ngi ñu wax ne romb na coowal téléphone portable ak coowal 20 000 francs. Ci enquête ba ca la feeñee ne mbiri jalousie, maanaam ak fiirange moo leen boole, ndax Abdou Mbaye dafa jàppoon ne Abdou Diaw day doxaan jabaram.
CCPS, comptoir commercial de plomberie.